Asalaamaaleykum, dal leen ak jaamu, mbokk internet yi. Benn information bu ñu jot léegi-léegi, mu nekk benn xibaar bu doy waar, ginnaaw bi nga xam ne waa Walfadjri dañu tëj seen signal bi boobaak léegi-léegi mu war a mat une semaine si coow la nga xam ne moo amoon fële sa Mbàkke, ñu doon ko diviser nag général daal di tëjoon seen signal bi. Ñoom nag, ki nga xam ne nag ay membre loon bokk seen groupe boobu di Walfadjri, di Bam Makhtar Diallo ak ki nga xam ne moo di Mame Birame Wathie nag, léegi leen wax que ne ñoom lañ leen a agressé, te ñu leen agressé nag ay nervi lañ wax que ne ñoom ñoo leen agressé. Mu nekk mbir mu doy waar nag di xew fële sa Walfadjri, di nekk ay élément Walfadjri, nekk lu doy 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 waar. Askan wi nag di ko naqarlu lool. Bu fekkee ne nag tamit loolu lu wér la, mu nekk nag benn information bu nu jot léegi léegi léegi, doon leen ko dégtal. Jaa ngeen jëf.